Ginnaaw moom bi muy def, bi muy wut nguur gi, da ko doon wut ci fen, sos, yàq der ak yee fitna ak digge lu bari.
Waaw, surtout.
Waar yi li muy delloo si mooy lam digge woon di def safaan ba. C'est-à-dire que tey li tax ba waar yi metti ci waa Pastef, Sénégal dañ ci xame ne waa Pastef amuñu kàddu. Luñ bonaloon démb ñu ngi koy baaxal tey.
Dëgg la.
Xam nga daa am sama benn xaritu commerçant, du ma tudd tur yi, dafa ma mas a wax ne ma: "Yow da nga sonn." Ma ne ko: "Loolu tax may sonn?" Mu ne ma: "Da ngaa bëgg Sénégal yi xam ne gëm ne Ousmane Sonko fenkat la." Ma ne ko: "Man Sénégal yi gëm ko du sama yitte, mooy l'essentiel mooy lu mu fen wu mu fen danaa ko nettali." Xam nga nañ Dellu si waat léegi ci baatu fen bi nag.
Wallaay kese. Waaw.
Man wolof laa bu dëkk Bawol, Kajoor, Jolof ak Waalo. Fen mooy wax lu du dëgg. C'est-à-dire wax lu du dëgg nag, ma ko tudde tur yu bari. Ma ne ko tudde wax la ci gannaaw dëgg, maa ne la safaanub dëgg, waaye fen daa bokk ci wax lu dul dëgg. Li nga xam ne moom may commencé jaaxal ci réew mi, dafa mel ne sénégalais yi, kii fen lañ gën a fonk ci ki ko naan da ngay fen.
Waaw, loolu daf ma jaaxal, père.
Te nag ay sëtu bu fekkee nit ki daa fen, ki ko ne da ngay fen moo am dëgg, moo wax dëgg.
Wallaay wallaay.
Léegi nag dem nañ ba léegi kii wax dëgg, parce que ki fen, ki ko ne da ngay fen, kooku wax dëgg, ñu ne ko yow waroo ko wax loolu. Loolu day garaaw. Li des mooy Sénégal dafa amul académie wolof wala académie langue nationale yi boo xam ne day wax ne lii aw saaga la. Tey boo doon bind le dictionnaire wolof ci dictionnaire u saaga ci wolof, doo ca boole fen, bokk ci. Fen mooy ku wax du dëgg. Te da ngay gis ay même suñu borom di ko tudd, ay yonent bi di wax ne ab jullit du fen. Lu mais malheureusement nag Sénégal dem nañ ci ba léegi bëgg nag traumatiser nit ñi ba ku wax ne da ngaa ku wax ne diw daa fen, ñu ne la li nga wax rek. Maintenant problème mu Badara Gadiaga. Badara Gadiaga daa teg duut baaraam loo xam ne Ousmane Sonko ko wax lu dul dëgg, mu ne fen na. Kon Badara moo wax dëgg, ki waxul lu dul dëgg mooy Ousmane Sonko mi fen. Maintenant nag Wolof Njaay def ne ku ñu fay sa bor nga mer, c'est que la nga leble baaxul. C'est vrai, ci classe politique gu Sénégal yàgg nañu politique depuis avant l'indépendance. ICFIO nekk fi ak i parti politique. Bi indépendance amee, amoon na pluralisme démo politique. Ñu xawoon na am jafe-jafe au début, mais finalement c'est revenu avec Senghor, delloosi ko, Abdou Diouf gën koo yaatal. Ci discours politique gu Sénégal, tàmmuñu ci ab leader buy utiliser baat yi Ousmane Sonko doon utiliser di ko teg ci ay adversaire am. Cheikh Anta Diop nekk na fekk Senghor muy opposition bu dure, waaye musuñu àgg foofu. Abdoulaye Wade nekk na fekk Abdou Diouf muy opposition bu dure, waaye musuñu àgg foofu. Ousmane Sonko moo jël maanaam saaga, maanaam sos, fenal nit, sosal nit, yàq dërëm nit, def ko stratégie politique. Ah, loolee mu doon def nag tey jii daa mel ne bor buñ koy fay la nag. Ku leb bor, ku ñu fay sa bor nga mer nag.
Xool la nga leble.
C'est que la nga leble moo baaxul. Yéen mooy may sàkku ci waa Pastef yi rek ne bu ñu bëggee kenn dootu wax Ousmane Sonko day fen, nañ def délégation fekk ko këram wala primature, ne ko: "Ousmane, danoo bëgg nga bàyyi fen."
Na wax la.
Gis nga bis bàyyee fen, nit ñi kenn dootu ko wax da ngay fen.
Mais père, xam nga fa sànq ba yaa ngi wax fen.
Ok, xam nga je le fais exprès parce que bu may wax ci ñeneen ni du ma tudd ay fenam moom en cas, mais je parle de fen en cas ci Ousmane Sonko, parce que damaa jàpp ne Ousmane Sonko gënul Macky Sall.
Déedéet.
Ba moom mu mën ko wax da ngay fen. Damaa yaakaar ne Ousmane Sonko gënul Macky Sall ba Guy Marius Sagna mën a toog ci biir Assemblée nationale, règlement intérieur bi tere loolu, mu ne Macky Sall fenkat la.
Déedéet. Fenkat la.
Kon encore une fois, ginnaaw ñoom dañ ko doon def te nag ma gis nga ay satu bu ab adversaire boo xamee lu ko naqari, bu ko bàyyeeti.
Déedéet, waaw.
Waaw, bés bu sori na nga fa ni du baram ndax day mitti. C'est-à-dire ñoom Sénégalais yi moo tax ma bëgg rek, c'est-à-dire xam nga ñoom dañ daan def 72 heures di saaga nit ñi. Léegi nit ñi nañ ko def 144 heures. Sa du doon saaga lan lañ def rek mooy fen wu Sonko génne rek nañ ko génn, nañ ko tegaat ne ko fen liwu fen la. Su ko defee boobaa xëy na waa Pastef daañu dem seeti ko ne ko: "Président, dañoo bëgg nga bàyyi fen ndax bëggatuñ ko la wax fen da ngay fen." Parce que bu bàyyi fen rek kenn dootu ko wax da ngay fen.
Dëgg la.
Ku ne ko fois na bi des nag mooy ma personnellement li ma xaw a gën a jaaxal mooy c'est la première fois aussi dans l'histoire du Sénégal un parti au pouvoir ay chroniqueur di ko perturber.
Oui. Mais père, foofu laa bëgg ñu taxaw fa, mooy Ousmane Sonko bi nga xam ne en 10 ans d'existence amul lu mu yàqul kilifa yi nekk ci réew mi yëpp.
Ñëpp.
Saagakat yi mu àndal Ñoo toroxal kilifa diine yi ba benn kilifa diine ñemetuwoon sax wax.
Ñëpp.
Semer la terreur. Yow dégg nga xas ba tey yaa ngi dégg saaga. Man ba tey jii maa ngi dégg saaga. Moom bu demee tey ji ba yan nit ñi 10 ans mu yan ñu loo xam ne nii sunu morom, sunu famille, sunu njaboot, sunu ñëpp metti ci moom un an. Xale yi commencé di ko vaar, di ko rappeler ay mensonges am, mu mer ci, paniqué, tiit, jaxasoo. Mais loolu, père, lan la? Lan la?
Parce que du démocrate.
Waaw, c'est pas démocrate.
Man de li ma xam mooy bu ma la da maanaam, parce que dama koy def nag, man damay dugg ci seen commentaire, bu ma waxee dara, bu ñuy saaga damay couper, dama koy couper, di ko coller, di ko dajale. C'est-à-dire bu ma ko doon bind ab livre di ko jaay, man xam naa livre bi dana mat 100 page, ay tomes yu bari lay doon.
Dëgg la.
Bu dee saaga yi nga xam ne ci audio lañ koy def, su ma ko dajale woon, maanaam nit mën nañ koy teg ci rajo pendant 24 heures du jeex.
Billaahi.
Lu ñu ma saaga nag matul asake li ñu saaga Macky Sall. Li ñu may saaga matul li waa Pastef saaga xalif généraux yépp nag laa la wax.
Déedéet.
Murit, Tijaan, Ñaseen, Taaleen, ñépp lañu saaga. C'est-à-dire Pastef moo indi ci débat politique bi saaga, maanaam mbilim lekk ñun la doomu raam. C'est-à-dire baat boobu moom ñoom ñëpp koy utiliser.
Dëgg la, ñoom ñoo ko utilisé.
Mbilim lekk ñun la doomu raam.
Dëgg la.
Mbilim lekk leen sax ñu ne waa paa bi tee moo dem ci jàkka ja, man bu ma toogee fii ma toog nii moo jàkka yem ci man.
Wallaahi, wallaahi.
Fii ma toog nii di wax ay bi Ousmane Sonko. Fii ma toog nii di wax Sénégalais naka lañ war a gis seen bopp ci réew mi.
Wallaahi, wallaahi.
Moog maanaam moog jàkka jaa yem ci man ak jaamu Yàlla laa ko jàppe. Te nag yàqalu ma dara ci dem jàkka ji.
Déedéet.
Kon encore une fois, waa Pastef ñoo ubbi làmb joo xam ne attanuñu ko. Li nga xam ne ñëpp dañ ko jàng mooy attanuñu dara, parce que tey boo xoolee ñi leen tee nelaw, kan ak kan la? Mutuñu 20 nit.
Déedéet, ñun ñii la de.
Waay waay.
Ñu ne ay 10
Aïssatou Diop Fall, Abou Diallo, Abou Nguer, bon ñu mënu bu ma tëdd limee damay juum. Mais mutuñu, en tout cas bu gën gaa bëri mutuñu 20 personnes.
Te moom ñaata la?
Te moom yor na ay armée saagakat.
Ak ay presse, yor ay Waaw, yor ñëpp.
yor presse saagakat. Toog maanaam ñu kuma maanaam yow toogu kuma maanaam mënoo xajoo kenn ne la sa bët bi xonq ngi ci.
Waaw.
Gis nga Ousmane Sonko, mu neex ko mu naqari ko, su fenee daañ ko ne da ngay fen.
Waaw.
Su bëtam bi xonqee daañ ne ko daa xonq.
Waaw.
Loolu moom munu ci dara. C'est-à-dire damay wax toujours waa Pastef, xam nga ñaare booy wax ñoom dañ naan noonu nangul dogalu Yàlla bi. Ousmane mi la ñoom la Yàlla jox réew mi, xanaa kon Macky, xanaa Senghor Yàlla jox ko woon réew mi. Après ñun dañ ko contre, xanaa kon Abdou Diouf Yàlla jox ko woon réew mi, wala Abdoulaye Wade wala Macky Sall.
Wallaay.
Maintenant li ma leen di ñaan rek mooy nañu muñ te nangu ne Aïssatou Diop Fall am na.
Moustapha Diakhaté am na.
Moustapha Abou Diallo am na, Abdou Nguer am na, Badara Gadiaga am na, Bassirou Fofana am na, Ahmed Ndoye am na, ainsi de suite.
Abdou Diallo am na, Abdou Nguer Wallaay.
Ñooñu Pastef nañu xam ne mënuñu leen a noppiloo.
Déedéet.
Damay wax toujours, dama ko wax benn waay bëgg de, ma ne ko man tey bu ñu demoon ba chaîne yëpp ñu tëj ko, ne maanaam Moustapha Diakhaté ne, parce que am na ñoo xam ne dañ leen di jox xaalis ne leen bu leen ko invité.
Waaw.
Su ñu ba tey kenn du ma invité. Ma jël ma wut ab L200 teg ci ay haut-parleur di ci dugg di wër di wax. Dégg nga wax, c'est-à-dire bis buñ ko nee ma wutub L200 def ci ay haut-parleur di wër di dem ci marché yeeg fu ne di taxaw di wax ay bi Ousmane Sonko yi. Ay bi Ousmane Sonko yi nag bu ma koy wax, c'est que njariñu Sénégalais yi tax, parce que xam naa ne fëkk nañ xelum nit ñi ba toog ci réew mi, xam naa ne duñ fi def dara, waaye nag damaa bañ ñu yàq fi lu ëpp liñ fi yàq ba noppi.
Wallaahi, wallaahi.
Kon encore une fois, nañu muñu rek te xam ne nag démocratie maanaam nag ay gis nga man dugg waaju ma géntu ma di jéem a juba ku bokk Pastef.
Déedéet, déedéet.
Parce que nag démocratie du Sénégal du benn bopp. Démocratie Sénégal téeméeri bopp la. C'est-à-dire démocratie mooy nit ñu wuute gis-gis, kenn ku ne assume dëgg la. Ñii góor fexe nañ ba jël réew mi, nañu leen bàyyeeg seenum réew, kenn ku ne fa nga toogoon le 24 mars nga toog fa.
Dëgg la.
Bu ko defee ñi opposé wu di opposé wu pendant un an, 2, 5 ans, sénégalais yi ñoom daañu déglu opposition bi li muy wax. Daañu xool ñii li ñuy def. Bu bis bu ñëwee bu ñu war a tànn, daañu xam lu ñuy def. Boobaa nag kii nuy arbitré mooy le peuple sénégalais. C'est ça l'arbitre principal suprême du jeu démocratique, c'est le peuple sénégalais. Et que kooku mu ngi intervenir le jour de l'élection du président de la République ou bien des collectivités territoriales wala de l'Assemblée nationale. Encore une fois, ñoom ñoo fi nekk. Fen nañ ba falu. Ñi ngi kon ne di fen bi ñu yoree réew mi. Léegi nag ñun itam nag li ñu war a def di ñaa di wax seeni ayib. Mais bu ñu yem foofu, c'est-à-dire ñun nañu gëstu bu baax problème yi réew mi am ci côté yëpp. Benn bu nañu xool ban saafara lañ ci war a indi. Saafara boobu ñaata lañ war a jar ci xaalisu réew mi. Su ko defee ñu convaincre Sénégalais yi ne am na beneen alternative bu gën a dëgër waa Pastef, parce que nag Pastef gën ko moom jafewut. Ak góorgóorlu rek la, mais gën Pastef jafewut.
Mais père, tey jii